Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awnaka ya muhiinu wa bika nasta'iinu. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la xilma lana ila ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Anta allazi allamta luqmaana alhikam faliyahab bil Mustafa xayra siham. Ama baxdu, ayuha al ixwatu alkiram, asada ajjila nuxayikum bi tahiyati lislam min hindillahi mubarakatan tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di ñaan sunu nuyoo ak sunu ziyaar fekk leen ci jàmm. Waaye di jiital di nuyoo bi ak ziyaar bi Seex Muntaxa Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiya, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Tabaarakallaahu, di nuyu mboolem kilifa ak diine, di ñaan réew mi yàlla na fi sunu boroom def jàmm. Mbokk yi, tomb bi ñuy fàttalente ak yéen moo di sunu jàmbaar ja, ku tedd ka, ku baax ka, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Zayid dafa wax ne man araaxa walliyan fa ka annama axya. Képp ku taarixal kenn ci wàlliwu Yàlla yi, dafa mel ni danga koo dekkalaat andi ko ci kaw suuf muy dox ak a wax. Kon taarixal wàlliwu am na solo lool. Al imaamu Saafi wax ne wa inda sikri zalihina tanzilu rahma. Saa bu ñuy waxtaane nitu Yàlla, yërmande Yàlla day wàcc. Diir bi ñuy waxtaane nitu Yàlla ki, yërmande Yàlla day wàcc. Rawate nag bu ñuy waxtaane jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kooku moo kan? Mooy ki nga xam ne moo teg tànkam sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy yeesalaat sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mooy ki nga xam ne bi mu dikkee mooy ki défendre der bu ñuul. Waaye mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee am na may yu baree baree bari yoo xam ne Yàlla may na ko ko mu am ko tey neen gaa yi Yàlla yi amuñu ko. Mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee dafa fekk der bu ñuul suufee, mu yëkkati der bu ñuul ba ca kaw. Ñu xeeboon der bu ñuul daan ne der bu ñuul du dara, Sëñ Tuubaa ñëw ne der bu ñuul rekk mooy dara. Ndax wax na fa laysa yujibu zawadul jismi safaatul fata wa suwal fahmi. Fa laysa yujibu du waral sawaadul jismi ñuuluk yaram, safaatul fata wala desee des cam sa. Kon loolu day wane ne moom kat nekk nit ku ñuul taxul waral nga ñàkk xel, waaye taxul waral nga ñàkk fayda ci kanam der bu weex. Yaakaar naa nag lool moo andi woon jafe-jafeem diggante ba tubaab bi sax jàkkaarloo woon ak moom. Nekk der bu ñuul taxul ñàkk fayda ci kanam der bu weex. Léegi nag suñ boroom mel ni suñ boroom ko xamal ne kon fii kon ñaari boroom der ñoo fi nekk, mooy tubaab yi ñoo fi nekk ak naar yi.
Kon benn day jaxasoog nasaraan si rek. Xam ngeen ne ginnaaw loolu tubaab bi lu ñu doon wooye gourmet, nee na nit ku ñuul tekkiwul dara. Naar bi dañuy wooyee poroñ, mooy nit ku ñuul tekkiwul dara. Waaye sëriñ bi moom li mu imposé mooy gën daal, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ginnaaw baytu falay sa yuji boobu mu ne is ngir akramul xibaadi, ki gën a tedd ci jaam ñi, hindallaahi fa Yàlla, aksaruhum mooy ki gën a bari taqwan ragal Yàlla, bi lastibaahi ci lu dul lënt. Dégg nga, nee na kon ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla subhaanahu wa taala, kooku rek moo gën ci nit ñi. Waaye kon gën nekku ci der bu weex, waaye nekku ci der bu ñuul. Alxalbu minni fi sal yawmi qad zalima min kulli raymin wa fi rahmani qad alima. Moo tax bi mu woyee Masaalikul Jinaan di suufeel boppam, di wax ne bul ne ki ko way jëfewut li nekk ci téere bi moo tax doo ko jëfe. Wala te ndax bul bàyyi nasmiya sama way yi, yaa nabi yow aji xel ji li ajami tibaahima ngir sama ñàkk topp aqul samay wax. Nee na bul ne ki bind mbind mi sax moom jëfewu ko ba tax yow nga ne doo ko topp, déedéet. Yow jëfal rek, yëral téere bi rek, di nga xam ne ay njariñang ci. Li ko Yàlla may te mayu ko ñeneen mooy wala tu xassis bul jagleel fadla rabbin gëneelu sunu borom xat ala may borom kawe bi si taqadumi ñu jiitu woon faxat dong kon fa taj ala kon di nga réer. Ndax is ngir rubama uri baraa ba mu feeñalee fatan ascam waqara di ku nu yeexe maa la nga xam ne xaaba fadd woon na aman walis ña nga xam ne xablu woo jiitu woon nañu waasuraata mu jafe woon. Mu ne bul jël ngëneelu Yàlla mukk jagleel ko ñi jiitu woon, jàpp ne ñoom rek ñoo am ngëneelu Yàlla. Nee na soo ko defee di nga juum. Xanaa xamoo ne Yàlla dana mujj yónni nit mu mujj ñëw jamono, Yàlla may ko loo xamante ñi jiitu woon amuñu ko. Moom nag benn la ci moom Serigne Touba mi. Ndax xam nga ne taw bi asamaan si balaa taw day cepp ceppal ay ndox, waaye xam nga ne taw bu bari bii ñëw kenn du ko yemaleeg taw bi cepp cepp. Waxoon na ko yonent bi, atallu maa un wala kal wabli munsajiman wala tujaarin nada bil maayi am taaru. A tallu taw cepp cepp maa un ndox la, wala kal wabli mu mel ni taw waaye munsajiman ci ak sot, waaye wala tujaari di rawanteeg an nada ndoxum lay bil maayi ci ndox am taaru ndoxum taw. Waaw, yonent bi lay misaal nit yi Yàlla mën na ko mujj yónni mu ñëw, Yàlla may ko loo xam ñu jiitu woon bëggoon nañ ko mënuñu ko am. Loolu nag moom jëmm ji Sëriñ Tuubaa ci ñooña la bokk. Loola nag doxoon digganteem ak nasaraan si, mu jaxasoog ñoom. Nettali woon naa leen sama jotaay bi passé leetar yi mu doon bindanteeg ñoom ba génn ci xarat ci yowma sabti zamina asar li xidmatil muxtaari fi saxri safar. Dégg nga, génn na këram dajeeg ñoom tund Jeewal, jóge Jeewal jaar Kokki, jóge Kokki dem Louga, foofu la jële train jëm Ndar. Xam ngeen ne suñu waxtaan yi bàyyee woon, ñi ngi bàyyee woon bi sëriñ bi nekkee Ndar ba tàmbali taalif xasida ak asiru. Foofu la àggalee ñaari muqaddima fi salaat ala nabi. Waxoon nañ leen Ndar daj def na fa weer ak juróom-ñeenti fan, ñi ne weer ak 10 fan. Nga xam ne keroog lii tubaab yi xalaat mooy benn nañ leen ko téye fii ci Ndar. Ñu ne buñ ko fi téyee Ndar mën naa fees dell ak i nit. Ñu ne kon nañ leen faat ba kanam. Ñu ne ray gi tam du xalaat, ndax buñ ko jéemee mën naa bañ a sotti, te kon buñ ko rayee dëkk bi àdduna bi rayante mën na fi am. Ñu ne kon na leen ko exil, génne ko ay mbokkam mu sori leen ba kenn du ko mën a gis, ngir li ñuy sàkku ci moom ñu mën koo am. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ñëw akub dogalam, xa génn googee ñu dëppoo woon ngir def, Yàlla dogal génn ga am. Loolu day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa is yamkuru bika llazina kafaru li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Loolu la ñu waxoon yonent bi, génne ko Makkatul Mukarram, yóbbu mu gàddaay dem Madinatul Munawwara. Seen pexe yiñ laloon, benn ñu faat ko, wala ñu tëj ko, wala ñu génn ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di gàddaay. Loola nag aaya boobu nag day tabdiixu ci sëriñ bi. Ndar googu def na fa ab diir yoo xam ne buñ ko soxlaa dañ koy woo ci attewukaay bi, mu ñëw Bu ñëwee ñu wax ko li nga xamante ne ji moom lañ ko taqal, mooy dañ ne ko yow kat da nga ne da ngay jihaad, da ngaa woote jihaad. Mu ne leen mbir mi daal du ma ci sori, su ngeen ma andilee ki ko wax, ki wax wax ji, dana mel ni dëgg la wala du dëgg, danañ xam fu mbir yi féete. Waaye bu leen tontoo lool rek day delluwaat ci lam doon def, mooy dëgmal boroomam subhaanahu wa taala, nekk ci jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Nga xam ne Ndar googu kilifay njàmbur yu bari fekk nañ ko fa di ko ñaanal, bëgg koo ñaanal intervention ngir ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam. Waaye ku ñëw da lay xamal ne sunu boroom kat xam na samay mbir, bàyyi leen maag sama boroom rek. Yërmande Yàllaa ko ëpp ci moom, Yàlla ëpp sañ-sañ ci moom, kon nan ko bàyyi ak boroomam subhaanahu wa taala. Kon moom noonu la wàkkiirle woon ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xam ne li mu bëggoon mooy li ñuy tudde négociation ci moom, moom sëriñ bi loola la jëfandikoo wut, mooy négocier la defut. Ndax lan? Moom Yàlla la ne dann jëm ci boroomam subhaanahu wa taala. Xoolul kenn, gisul kenn ku dul Yàlla, nanguwul nekk jërunu kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek la nangoo liggéeyal, te moom rek lay liggéeyal. Ndax xam ngeen ne tubaab yi ku musaan a jàkkaarloo ak moom ci ay ngànnaay, tubaab bi boom na la, ndax bu dee ngànnaay moo la ko ëppale. Waaye Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom ngànnaayam moo doon xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muayminu sahidu. Loolu moo doonoon ngànnaayam, te fu mu toll Yàlla lay jël seede. Nga xam ne kon am na ñoo xam ne dañoo jëfandikoo alquran, ndax alquran dafa wax ne bu fekkente ne da ngeen a bëgg a jaxasoog ay kàccoor, bu ngeen songoog ñoom yàqal leen seen diine, na ngeen def li ñuy tuddee négociation. Wa ibadu rahmanu allazina yamzuuna ala al ardi awnan wa isa xaatabahum jaahiluuna qaalu zalaaman. Waaye jàmbaar ji moom booba li mu wax ci tukkeem bi rek, loola mënu woon a bañ a dem ci géej gi, ndax bu demuloon ci géej gi dana alako, danañ alake. Te dem ci géej gi, sababu dem ci géej gi ci lay doon amee lim doon bëgg, ndax sababu xaybati an Allaha arada an anala min uja wa an akuna saafi an li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Ñu jële ko Ndar jëme si ko Ndakaaru, di barab bu doy waar. Sëriñ bi bi muy agsi Ndakaaru mi ngi tombeeg timis. Booba sëriñ bi dafa jàppoon koor, du weeru koor, waaye sëriñ bi dafa jàppoon koor booba. Nee na mu dugg, ñu dugal ko ci ak kër, mu toll ci waaj, am ko ko fa fekk ne ko kaay wuyu, kaay wuyu borom Ndar, kilifa gi. Sëriñ bi nee na bi ma agsee ñu jëmale ma ci ab néeg, néeg boo xam ne wal iyaasu billah ni mel. Nee na néeg bi ña ngi ko sofe ak ay ràbb ba mu tàng jër moom néeg bi. Nee na ñu sotti fa am sébrit ba mu xeeñ. Sëriñ bi nee na ma jàkkaarloo néeg bi, nee na ma xam ne am na misi ba mu jóge ca sunu borom di wàcc ci sama kaw. Nee na ma sant Yàlla wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, xam ne natt bi mënoon naa ëpp lii. Ñu jël ko pour dugal ko ci néeg bi ci circonstance yu doy waar yu metti. Nga xam ne sëriñ bi tànk bi mu njëkk a teg dañoo nangu kaamil alxuraan bi mu yoroon, dindi kaala gi. Tànk bi mu njëkk a teg ràbb gi dafa sar ba dugg ci ab tànkam. Waaye sëriñ bi néewul néewul lenn lu sant boroomam subhaanahu wa taala. Loolu ci lay wax ne nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa sabota taarat ila al jihaadi bil armaai nafsi walakin sabba anil maahi. Nee na su ma xalaatee sama ñaari guddi yi ma fanaan Ndakaaru, nee na du ma bëgg lu jël ay xeej ak i jaasi fas yéene jàkkaarloog tubaab bi xeex ak ñoom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laay liggéeyal moo dox sama digganteeg jihaad ci ay xeej ak i jaasi.
Muy guddi gu tar, guddi gu metti goo xam ne lu doy waar la, nga xam ne maanaam metti gi muy metti ci sëriñ bi rek kenn mënu koo gis, kenn mënu koo xam itam. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba daal koy muñ ci metti bi, ndax xam na ne li mu bëgg lii rek moo ko mën a may, te kenn du jëm ci Yàlla te jàkkaarloo ak say noon, benn nga dimine leen wala ñu dimine la. Mu xam ne li mu bëgg fii rek la ko mën a amee. Diir bi mu def Ndakaaru ab diggante bu gàtt, ñu jël ko yóbbu ko ci genn gaal. Gaal gi nu ko jëme ab looca la, ñu jëme ko ci gaal gu mag ñu war koo exil, mu war a génn. Kon la ñu waxoon ba léegi ñoom ña nga ca, ñu war koo génne Ndakaaru nag ngir fas yéene koy exil ngir mu dem. Sëriñ bi ak gaal googu ci lay wax naan: allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Sunu boroom xamal na ma ci biir gaal gi ne maay liggéeyali boroom madina. Wa xaalati safinatu muntaliha xayloolatan mahal mabita bi fiha wa jaawo fulki fi fulki masxooni muriduhu am yafatan mamxooni wa daal muridu summa rajaha ilal jasirat bi qalbin wajiha. Na gaal gi fees dell ak i nit, mbooloo mi bari lool, am ñu nekk ci biir mbooloo mi ànd ak naqar ak tiis di jooy, ànd ak lu leen metti. Ginnaaw bi mbooloo moomee am na ku nekk seen biir wëlbatiku wuti këram ànd ak xol bu naqari, xol bu metti lool. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na kooku murit boobu maam Cheikh Ibrahima Fall la ci Sëriñ Touba jublu. Nga xam ne gaal googu sëriñ bi yendu na fa, fanaan na fa ci biir gaal gi. Gaal googu ci la ko benn commandant fekk ne ko yow de am na kilifa goo xam ne mi ngi fi, ku yees la, dañ ko affecté andi ko fii. Boo ko gisoon day, boo ko bindoon leetar wax ko ne dañ laa tooñ, jëdale sa njaboot nangam ak nangam andi la, dinañ la bàyyi nga dellu sa njaboot. Ba xaw a sonal Serigne Touba, ba xaw koo dengi dengiloo, ba xaw koo sonal. Waaye sëriñ bi nee na ma jël sama xalima, nee na ba tàmbalee bind, nee na bi ma bindee ab bind rek, nee na ab xitaab jóge ci sama borom, ilham yu koy faral di dikkal, ne ko ndax da nga yëkkat sa aajo yow Sëriñ Tuubaa di ko jëmale ci keneen tama ne fi. Nee na mu daal di am kersa, daal di far la mu bindoon. Insha allahu rabbi danañ dikkaat ak yéen bi gaal gi jógee Garambasam ak ki nga xam ne yéeg na ci gaal gi doon saboote sëriñ bi, ba Yàlla dogal machine bi di yuuxu, ba muy xaar mu noppi ngir mu dellusiwaat ngir saboote ko, sunu borom dem laata moo dellusi gaal gi départ. Kon lépp danañ leen ci andil ay leeral insha allahu rabbi. Ki loon doon defal seeni waxtaan Sidi Muxtaar Jaañ ci seen YouTube bi di fàttali suñu diine TV. Kon mbokk yi di leen abonné tey partagé tey ànd ak ñun mbooleem lu fiy njariñ di ay waxtaan insha allahu rabbi dinañ ko ànd ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.